Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal, waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk. Tey ñu fas yéene amal waxtaan ki nga xamante ne moom mooy Sëñ Bada. Buñ ne Sëñ Bada nag, yaakaar naa ne kenn du ko présenté ndax moom mooy le grand marabout. Waaye rek nee naa leen jamono yi moom mooy ki nga xamante ne rek borom salaamaaleykum salaamaaleykum, kumbaam ndey ak kumbaamul ndey, moom la ñuy amal jotaay. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan. Sëñ Bada, ñu ngi lay nuyu, am mbégte loolu ñëw fekk si la tey.
Waaw, di leen wax ne salaamaaleykum salaamaaleykum, kumba am ndey kumba amul ndey dafa xew ci réew mi. Loolu moom buñ ko dee wax li ni réew mi demee la moo tax. Ndax réew mi moom loolu leer na ñëpp. Man ne jaay doole gi dafay ëpp. Waaye di leen dalal, di leen wax ahlan wa sahlan, di nuyu tamit sama gars yi techniciens yi ñëpp. Taalibe soxna Ayda Diallo bu baax bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ki nga xamante ni chaque àjjuma mu tibb ay xéewal joxe ko, togg ko joxe ko ci loxo boppam. Te maam Cheikh Fall nee na maanaam góor ndab ndabe dabe ndab. Kon joxe ñam mu nekk lu am solo, nekk xeetu jaamu Yàlla bu kawe boo xam te ne dara mënu ko yàq. Di nuyu Sénégalais yi, di nuyu diaspora bi, di nuyu àdduna bi yëpp. Waaw, di leen dalal baax, di wax ne réew moom fi mu toll nii kumba am ndey kumba amul ndey la, dafa doy waar. Gis ngeen ko li seen waa ji nekkee moom, ah Macky ni muy def réew mi ñaaw na ah.
Mais fi mu ne nii nag mbir yi dellu na au calme ginnaaw déclaration bi nga xamante ne amal nañ ko démb. Yaakaar nañ ne fi mu ne nii nag jàmm amaan na ci réew mi.
Déet, xanaa jàmm ci yow wala jàmm ci moom, mais kay jàmm amut. Ndax ñi nga xamante ne nii dañoo ne élection yi dañ ko war a def la 25 février ci la war a am. Te boobu ba léegi nga ngi gis ñi ngi am ñu ngi campagne, waa PUR yeeg ñëpp ñu ko ñi nga xamante ni dañoo gëm seen bopp, gëm réew mi, ba léegi ñu ngi campagne. Macky Sall amut loolu lu muy def lu dul complot ak ki nga xamante ne mooy Karim Wade. Waa wàllu yi def seen affaire banditisme, def lu leen neex lu leen saf, fexe ba pousse élection yi naan waaw parce que double nationalité nii. Te loolu lépp ay fen la, parce que Karim ku ne xam na ne bu dul wolof pirit wala muy sénégalais pirit, waaye bàyyi moo yoroon réew muy Ablaye Wade, mu xam luy état, xam luy gouvernement baax a baax. Kon Karim xam na ni ñuy bokkee ci ay élection ak nan luñ dul bokkee ci ay élection. Tey ji yow mii jàkkaarloog man, ku la waxoon ne mois de juin incha Allah bi di nga dem Europe wala États-Unis, balaa weer boo bala ñuy egsi ci soin say këyit yëpp di nga ko lijjanti, da nga ko lijjanti ba mu pare, lu dul embarquement mooy des nga dem embarque, doo nangu mukk këyit di la tardeel. Kon Karim Meïssa Bigué Wade ci boppam daful ginne jàpp ko, mais ay deal la yu mu def moom ñoom ak wàllu complot ko ak Macky Sall.
Mais yan preuve nga ci am, sëñ Bada?
Non, dafa leer, preuve yi kay mooy li ma la wax, parce que Marim Karim kay moo la gën a xam ne ni bokkee ci élection, xam na li koy tax a bokk ak li ko taxut a bokk.
Parce que dégg naa le président Macky ne si rapport élection yi lii moo tax ay dafa am ay ñu corrompre ñi nga xam ne ni ci wàllum conseil constitutionnel bi la. Daanaka looloo tax ñu ne dañ koy reporter pour ñu mën ci am njeexital bu positif.
Xam nga loolu moom waxut dëgg. Corrompeur bu mag moom mooy moom ak ñi mu àndal, nga xam te ne ñoom ñooy fay influenceurs yi, ñu leen di waxal lu baax ci réew mi, te fekk ne dara dara amu ci. Parce que conseil constitutionnel moom da ko war a respecté, àndul ci loolu. Kon moom lii muy def yëpp ay tappale la, naan dawaa damay woote dialogue lundi ak mardi. Xam nga ne loolu yëpp ay tappale la, nekkul lu am, c'est faux.
Mais pourtant li mu wax noonu moom nee na d'accord na ci li nga xam ne contrat ak lu ko léewoon ak peuple sénégalais bi, le 2 avril day rompre contrat, parce que loolu la ko conseil constitutionnel di wax.
Non, le 2 il n'est plus le président de la République du Sénégal.
Effectivement, mais respecté na ko.
Munu non, respecté wu ko, respecté wu ko.
Ah, ci naka?
Non, respecté wu ko. Bu ko respecté woon, dañuy organiser élection yi 25 février bii, wa ilaa ñu jéem a xool ci fan yi ñu organiser ko nu mu gën a gaawee, parce que moom yoon mayetu ko le 2 avril mu bokk ci élection yi. Mais lii muy def yëpp mooy li leen Ousmane Sonko waxoon ne maanaam Macky Sall royaume lay def Sénégal, parce que royaume weesuwut moom carrément mu dem Touba tàggoo, dem Tivaouane tàggoo, fu nekk mu tàggoo fa, ne leen déwén beneen président ngeen di gisaat. Waaye yemul ci loolu, dafa jël Amadou Ba ne leen bu ngeen ma gisatul kii ngeen kii laa fiy teg. Mooy li Ablaye Wade defoon. Ablaye Wade ba mu toogee ba bëgg a doyal, dafa jël doom ji samp ko. Léegi nga comme moom xam ne ne bu jëlee doom ji samp ko du dem, yaa may dégg. Mais dafa jël tey jii kii nga xamante ne ni mooy beneen Macky Sall sampaat ko ci réew mi, ça veut dire royaume la.
Mais lu mu wax moom ba léegi teggeeku la, le 2 avril dina jóge, avant boobu dina organiser élection yi.
Déedéet, Macky moom la Ousmane Sonko waxoon rek laa gëm. Force rek mooy tax mu jóge ci réew mi, mais Macky moom du ku ñuy neexal, déedéet.
Ayca sëñ Bada, si sa biir wax yaa ngi ne Royaume dafa bëgg a indi parce que dafa jël Amadou Ba teg ko. Mais tey ji sénégalais yi, pour man, bu Amadou nekkaatee président, ci seen bëgg-bëgg lay doon.
Ah waaw, mais nu muy nekkee suñu bëgg-bëgg, nekkul suñu bëgg-bëgg. Ñun dañuy jaay doole fi mu toll nii, ndax bu fekkee ne élection yi bu ñëwee ñu sàcc, buñ waree def élection yi 25 février, xam ne leer nañ bu ñu demee élection tey ji Ousmane Sonko gagné réew mi jël ko, wala Jomaay jël ko. Loolu lépp tey jii ñu salfaañe ko mbuxum pour gën a préparer wu woon ñoom seen biir. Moom kay ça veut dire que kon ñoom li buñ seetaanee lii jàll, ñoom liñ bëgg nañ fiy teg imposé ko ci réew mi. Waaw, maa la wax loolu. Te nag damay alerter benn mbir li ma waxoon rek. Gis nañ ko fi Côte d'Ivoire def ko, gis nañ ko fi Russie def ko, maanaam rey sa opposant dafa xew. Parce que Côte d'Ivoire, Alassane Ouattara bi mu demee deux mandats bëggaat troisième, parce que africain day ñëdd bool, dafa jël premier ministre jiital ko, ñu jekki-jekki ba ñëpp ne waaw, moom soppeeku na léegi kat, africains yi ñi ngi changé nanga ma naa mu ñu dem ba ci yàgg ñu posone ko mu dee. Russie nga gis opposant ba ñu posone ko.
Mais dëkk yooyu Non, mais ay révélation yu doy waar.
dama lay expliquer. Voilà, ñu posone ko, ñu posone opposant bi 2006, Yàlla def ko mu rëcc. Tey ji rey nañ ko mu faatu. May wax nag ak Macky Sall, ñun ay sénégalais nan, te moom lu mu bon bon am na relation ak sëriñ si, te buñ sañoon wayam bu rafet bu bañ koo yàq. Ñi ngi koy ñaan ngir Yàlla ak jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu rus ñu ci Ousmane Sonko, gën a dolli protection am, sàmmal ñu ko, aaral ñu ko mook Jomaay ba dara bu mu leen dal. Waaw, lii daal dama koy alerte.
Mais lu tax alerte bi, sëñ Bada, lan la?
Parce que rey opposant dafa xew léegi.
Mais lan la?
Àdduna bi.
Lan la? Da ngaa yëg lu ñu yëgul?
Ah waaw, rey opposant dafa xew, li ñu gis rek, li ñu gis ci àdduna bi fi mu toll, rey sa opposant dafa xew léegi.
Mais quand même réew yooyu noonu ak réew mi nag du benn. Parce que réew mi nag xam nañ ne réewu teraanga la, réewu jàmm la. Te yu mel noonu itam kenn mus ko fee gis, kenn mus ko fee dégg.
Déedéet, déedéet. Fii réew mi Sénégal li ñu fiy def actuellement, li xew ci Sénégal daanaka xewut fenn, parce que Sénégal man laa gis ci biir kaso bi, dem naa kaso bu yàggut Rëbës, gis naa fa ñoo xamante ne ay officier yu ñu jël jàpp leen. Te lan moo tax ñu jàpp leen? Parce que affaire de politique moo tax ñu jël jàpp leen. Ay gendarme yu ñu rey, est-ce que mosoon naa xew fii ci Sénégal? Dem affaire politique dem bay jël ay gendarme di leen rey. Ñaata xale nañ fi rey kaso bi? Ñaata xale nañ fi jàpp ñoo xam ne 15 ans fi nañ ci màggee, ci kaso bi nan màggee? Man dem naa fa, billahi wallahi wa taalaahi, ay pël Fuuta yoo xam ne dégguñu olof, ci kaso bi nañ déggee olof. Barke Alxuraanul Karim, buñ ma weddee ñu dem ba 100 mètres ma woon leen ko. Billahi wallahi wa taalaahi, ñoom ne dañoo ñëw rek rama fekk leen ñu toog, ñu ramasse leen, ñu jàpp leen. Maanaam réew mi la kenn xamatut ci li nga nekk, wóorutut. Kenn ku ne mën naa ne yaa ngi sursis à tout moment, mën nañ laa téye. Macky daal da ngay wax lu ko arrangé mu bala fi, waxoo lu ko arrangé mu jàppale na la ràpp ci kaso bi. Te li gën a bon ci Macky mooy bu la tëjee du la tijji. Xoolal, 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 xoolal kii nin ko def.
Mais nag sëñ Bada, d'accord ma ak yow, ndax buñ seetloo fan yi gis nga ne que libéré nañ plus de 1500 détenus.
Déedéet, du 1500 de. Fi mu toll nii dañoo wax limu 1500, mais ñun libéré gul matul loolu.
Mais am na ñun bàyyi.
Ko gëstoo, moom ko gëstoo ba ci biir, am na ñun bàyyi. Waaw, loolu ñoom force dañ leen bàyyi, parce que kaso yi aussi dafa fees. Loolu par force la, kaso yi ci boppam moo fees. Loolu
Mais fi mu ne nag, ginnaaw déclaration bi nga xam ne def na ko démb, am na njort bu rafet que ne nag comme dina jébbale réew mi le 2 avril, ci diir bu gàtt itam dinañ organiser ay élections itam, réew mi daal di mën a delluwaat ci jàmm.
Macky daal ak ñi mu àndal ay bandi nan, duñ mës a toog di jébbale réew mi ci seen teyu bakkan. Lii moom man maa leen ko wax. Waaw, man dëgg rek laa leen wax, du Macky mooy def loolu de. Waaw.
Pour yow kon lii nii lan la? Dafa am lu mel ne dafa mel ne dafa am lu làqu ci ginnaaw luñ xamul ñun.
Banditisme la rek, du dara. Loolu kese la, mais du leneen.
Ayca, am na solo. Dañuy boucler partie boobu, sëñ Bada. Waaye itam fan yi ñu ngi la gis rek ci li nga xamante ne moom mooy coowal Awa Baba Thiam. Ginnaaw bi nga xamante ne kon coow li bëri na fan yi, ñu gis la nga génn am loo xamante ne wax nga ko. Dañoo bëgg rek ngeen ñu ci ay leeral yu gën a yaatu.
Waaw, xam nga kaawu Awa Baba, man bi ma ko, man du ma dégg teel rek na damm na. Ci laa lay gëstoo mbir mi, ba ma ko gëstoo ba ca biir nag dama gis lu ci ñuul. Waaw, ndekete nag dafa mel ne kii di Awa Baba daal, buñ sentiree coowam yi fi commencé yëpp, mi ngi tàmbalee bi ko Wally Seck wayee, bi ko Wally Seck wayee ak bi mu tàmbalee tamit maye ay doomam ñu dem sëyi, parce que Yàlla moo santaane sëy. Boo yoree ay doom te doom yi nga jur leen fa nga leen war a juree, yar leen ban ba jàngal leen li ñu ko sëñ Fall Mbacke di waxee rek, jàngal leen ba ne ar, yar leen ba ne nër, ku leen gis dana leen bëgg. Ay nit ñu baax nga gis leen, ku mel ne Aliou Seck rakku Wally Seck, gis na ci, bëgg na ci, takk na ci ak ñeneen. Loolu nga xëy na naqari na ñoo xamante ne nii ñi doon ànd ak Awa Baba nekkoon ay moromam ci réew mi, ñëpp xam leen, ñuy ay borom tur, amaana loolu naqari na leen ba tey jii nii ñuy pexeel kii di Awa Baba Thiam, parce que problème yëpp fa la tàmbalee, ndax problème oto bii nii kii sulli du tey, maanaam yàgg na depuis ay ci décembre bi la woon. Kon da ko doon ko sulliwaat loolu lépp nag Pour métital Awa Baba ak pour métital Wally Seck. Maanaam ñoom tey jii ñi ko def buñ sañoon tey jii nii, kii nga xam te ne mooy Khadija di jabaru Aline Seck, muy rakk Wally Seck, du fanaan ci kër googu, maanaam sëy ba day tas.
Parce que man jublu?
Waaw, soxor ak bon, parce que man yàgg naa dégg lu mel noonu, yàgg naa dégg lu nekk ñu naan waaw, Khadija du fa toog, sëy bi du yàgg ak nangam ci sëyu jàmbur. Aliou Seck dafa def nii, dafa ëmbal, te loolu lépp c'est faux, dara amu ci, lépp pour bëgg a yàq. Maanaam bu ñu attaqué fii tey, bu jàllut suba ñu attaqué fële. Ñu koy def ñu ñëpp bañ Wally Seck la ak bañ Awa Baba Thiam. Maanaam buñ sañoon daal sëy boobu, diggante boobu du am. Am na ci koo xamante ne nag maanaam da doon génn ak Aliou Seck, bëggoon Aliou Seck takk ko, bokk na ci coow li. Waaw, maa la wax loolu. Boo ci kanamee dinaa tudd turam, jox leen ay preuve leer, parce que man lu may dugg lu nekk day leer. Mais booy bi nga xamante ne mooy attaqué Awa Baba Thiam, bi ma ko laajee démb, man ba laaj ko, ma ne ko ndax na de oto bi da ko loué moom chaque jour 175 000 pendant 11 jours, mu nekk 1 925 000 boo ko multiplié. Ma ne ko booy, ñaata la la jox? Mu ne ma joxuma dara. Ma ne ko mais attends, yow da nga dem loué oto nit te yaa ko yóbbul oto bi dem ba këram par jour 175 000 pendant 11 jours. Ma ne ko déedéet booy, loolu mënul nekk. Ma ne ko jox ma preuve contrat. Mu ne moom amul contrat, amul preuve. Ma ne ko noo, kon loolu mënul nekk yaaram li ngay wax nii. Ma ne ko déli la, parce que bu ma dégloo sa audio yëpp, audio yi après ngeen teg ko ngeen xool, bu ngeen ko dégloo lépp lim ciy wax mooy day attaqué Awa Baba. Awa Baba du liggéey, 15 heures lay yeewu, Awa Baba Thiam da doon taxawal ak chauffeur ba 9 heures ci suba mu ñëw nangam. Ci laa xamee ne kon kii dafa mel ni yàqkat la. Mais auto location 175 000 par jour, Range buy jar 80 millions wala 100 millions, nee na moom xamut Awa Baba. Nit est-ce que mën na la ko louer te doo ko jox xaalis mu téye? Non seulement da nga koy fay complet, ñun liñ xam ba pare jël garantie jox ko au moins bu oto bi yàqu wala bu ci dara sikkee mu fay la. Ba pare oto aussi day am GP ci biir, nga xamante ne oto bi boo ne la woon Sénégal lay yem, bu ko génnee Gambie, bu la neexee nga toog fi nga toog fay oto bi. Kon wax ju yenn maanaa ñëpp ko war a xam. Audio yi na nga ko teg ba mu leer. 11 jours la ko loué, 11 jours, 11 jours la ko loué, te nee na joxu ko dërëm. Loolu mën na nekk te yow nee nga xamoo Awa Baba, ci biir audio yi lépp moo ko wax. Kon loolu c'est faux. Nanu bàyyi di yàq doomu aadama, parce que yàq nit, surtout rawatina ci internet, dafa doy waar te dafa métti, surtout jigéen. Doomam mi ngi sëy, ay doomam ñi ngi sëy, kon bu leen déstabiliser. Boobu ba léegi ñoom ñi ngi attaqué Awa Baba. Awa Baba yàllaa ko dimbale, waaye kon heure bi war naa fekk mu faatu fa yàllaaw, parce que lii dafa metti, rawatina kuy sëy, xale bu ndaw di sëy kër Wally Seck, di sëy rakk Wally Seck. Am na ci yoo xam ne dafa metti, te xale bii nga gëm naa ne yoon dina ko topp, parce que dafa saaga waale justice su Sénégal, ndax nee na Awa Baba dafa bëri ay plainte, bëri na ñu fi yoral xaalis, waaye li ko jaaxal mooy kenn mënu koo tëj. Mais kooku waxut rek Awa Baba, kooku justice lay waxal, te ñu ñëpp xam na ne Sénégal dafa am justice. Sénégal ku dul Awa Baba Thiam sax bu defee naka su dul noonu sax, gars yi wàcce ko, téye ko ci kaso bi. Macky Sall ngi nii tey ji li muy am doole doole tey yoon wàcc ko. Noonu la demee. Justice Sénégal moom, ku mën na lu waay mën a wax ci Afrique, ñun ñoo fi teg tànk. Waaw, dafa ñaaw nag, c'est trop vilain li booy bi def. Te booy la, il nekk 23 ans la am. Ki ko def nii xale la, dañ ko yabal, 23 ans la am, 23 ans, mi ngi tudd Saliou.
Kon yow jot nga wéccoonteeg moom ay kàddu?
Bien sûr, Saliou la tudd, 23 ans ci xale.
Mais man damaa bëgg a
Awa Baba séqu la kooku dara. Awa Baba Sénécartour la dem louer auto location, ñu defal ko contrat. Contrat bi envoyé naa la ko, na nga ko teg fii, taf ko ba ñëpp xam ko. Waaw kay, mais Awa Baba ko toll ni moom du dem di xale 23 ans fa non, yow tamit quand même.
Su ma la déggee ci sa biir wax, su ma arrière tuuti, yaa ngi ne daf Awa Baba dafa am ñoo xam ne dañ koo buggul te dañu jege Waali, su ma la déggee.
Waaw, dëgg la.
Nga ne waat dafa am ñoo xam ne tey bu ñu sayoon sëyu ki nga xamante ne moom mooy Khadija ak Alioune Seck dafay daal di tas.
Du am. Du am.
Mais man tey dama bëggoon xam révélation yooyu nga xamante ne yaa ngi koy def, sëñ Bada, source yi fan nga koy jëlee? Ak itam bëgg naa nga wax ma ki ngay wax ne que moom moo manigancé lépp itam kan la.
Waaw, dama dëkk ci réew mi rek, di sénégalais, doy doomu daara. Loolu rek la. Waaw, loolu rek la de. Am ay sources yu leer. Man du ma wax lu ma leerut, lu ma lépp lu ma wax rek preuve la. Waaw, ñëpp xam na ne baaxuma, waaye ku mu ne dafa baax rek, ñëpp xam ne baax na. Waaw, ku ma maanu say mbir ñëpp xam ne ah, noonu la demee.
Sëñ Bada, ban intérêt la am pour défendre ki nga xam ne mooy Awa Baba Thiam?
Déet, man du ma seetaan kuy yàq jigéen moo tax ci réew mi, rawatina jigéen ju baax, jigéen joo xam te ne def fi dara, waxu fi dara, organiser mariage am ñu xëy itam ko dëmm, maye na fi doomam ñu xëy itam ko lu nekk. Waaw, foofu laay waxee. Nan bàyyi doomu jàmbur day sëy. Waaw, ay doom ñëpp may na ay doom yëpp ñuy sëy, alhamdulilah rabbil alamin, kooku sant yàlla la. Ku ko iñaane yaa soxor rek ak bon, waaye munoo ci moom dara, rawatina fa muy sëy. Aliou Seck bi muy takk kooku, yaayam jaaga mi ngi fi, te kër googu ñu bon amu fa, te Aliou Seck xam na bu baax ñi mu war a takk ak ñi mu war a takk.
Képp kum takkut Aliou Seck warulaa takk, loolu rek la, parce que dofut Aliou Seck am na kilifa.
Kon yow da ngaa jàpp ne dafa am ñoo xamante ne peut-être dañoo nekkoon en relation ak Aline wala dañoo sikkoon ak moom dara.
Bien sûr.
Ñoom ñoo nekk di xajamal li nga xam ne mooy mariage bi.
Loolu la demee ak soxoree Wally Seck, loolu rek la, ñaar yooyu kese la.
Te am nga ci ay preuve?
Preuve yi leer naa leen ko jox après, da ngeen ma xaw a fekk ma am nu mu demee, am ay gan, loolu moo tax damay génn nii.
Ayca.
Dinaa leen ko jox.
Ayca, léegi maa ngi lay dégg nga ne yoon wàccul kenn, waaye sax balaa may dugg foofu, sëñ Bada, comme dañoo dugg ci Awa Baba Thiam, buñ ci duggee dañuy tarxis rek ci Wally Seck, ginnaaw révélation yi nga xam ne fan yi ñu ngi koy jot, muy fin de carrière Wally Seck bi nga xamante ne am na ñenn ñoo xam ne génn nañ wax ko.
Waaw, xam nga wax bu ne da nga ko war a peese, teg ko ci balance ba mu doy, mais am na wax yoo xamante ne boo ko tegee ci balance du mat sax gën waa libar.
Ah.
Waaw, parce que bu dee Omaro, man Omaro du tax ma dóor sama doom, wax fa dëgg Yàlla, parce que Omaro lu mu mës a wax rek du dëgg.
Ah.
Berku Demba Njaay teere yi mu fi wax gis ngeen ko, la mu fi wax dara amu ci, comprendre nga? Te mariage yi ni ma ko waxee léegi rek, ngénte wuñ ko xaalisu jàngkatu xasida, ngénte wuñ ko xaalisu marché, ngénte wuñ ko xaalisu weñ, du xaalisu bant, du xaalisu nappkat. Mariage yi xaalisu waykat nañ ko ngénte, musicien. Wally day way ba ba muy dee, ay doomam di way, ay sëtam di way, c'est le sang. Wally dafa judd fekk ñuy way. Wally bi ñu koy bind way moo tax. Mi ngi mel ni Mara di peuple rek. Man maa ngi nii, du ma sëriñu sarab ndeyam, yaa ngi may dégg, man nitu sow bis laa, parce que man sama papa, ni ma ko waxee sànq, ah, da daan ànd ak sama yaay di dem ci soirée, daan yor guitare di guitare, yaa ngi may dégg. Nit ku ne ah ak lan ko bindee, man lool loolu la. Non, damay wax dëgg, dëgg rek laay wax, yaa ngi may dégg. Léegi nag mariage dafa ñëw ci géew gi fan yi réer, parce que toog na lu yàgg, ah, joué tout, te fi mu toll nii booy raw nañ ko, séenatu leen.
Ah.
Waaw, parce que xool, non, dëgg laa lay wax. Yow xoolal fi mu toll nii, ku mel ni Sidi Diop mi ngi doon toj Ndakaaru fan yëpp, di waajal Mbour le 6 mars, ba pare di waajal Zénith le 29 juin.
Sëñ Bada nag, Sëñ Bada. Sëñ
Nga xam ne bis yu baax yëpp moo ko téye waa suba teel. Mandiaye Seck déjà mi ngi toj le Pogdak, Biros Doré bi, Almadi en face Biros Doré bi. Ibra Naajo boo fi mu toll nii amul embouteillage, doo jàll doo dem, mi ngi toj. Booy yi fi mu toll nii ñoom ñëpp ñi ngi toj. Léegi nag maar dañoo réer ci carte gi, ñoom xamatuñ fu ñuy taxaw parce que gars yi raw nañ leen. Léegi il faut ñu créer benn affaire wax ko pour nit ñi mën leen a bàyyi xel. Loolu rek mooy cas bi, mais du leneen.
Sëñ Bada nag, d'accord ma ak yow, ndax tey buñ ne le chanteur du peuple ne Wally Ballago Seck.
Le chanteur du peuple mooy Sidi Diop.
Man ci li ma dégg
Man maa ko tuddee loolu, man maay Mara du peuple, te man maa tuddee Sidi Diop le chanteur du peuple.
Mais Sidi Diop mi ngay wax, ñaari singalam gis naa gis naa rek fan yi xale yi nee na ñaari singalam yi nga xamante ne da koo mujjee génnee sax doxul, xàmmeetuñ ko par rapport ak boo gestoo Sidi Diop la mu daan def ci ginnaaw, nga xool ñaari singalam yu mujj yi, Sama Goro ak bu mujj bi mujjee génnee, xale yi nee nañ doxul.
Waaw, loolu képp koo wax rek ci man la ko jëlee. Ñoom tuddee wuñ ko noonu. Album bi mi ngi toj Mi ngi toj àdduna bi.
Ñaari single yi mujjee génnee.
Waaw, mi ngi toj àdduna bi. Boo duggee boo yaa ngi koy challenge fu ne fi mu toll nii, ngénte yeeg soirée yeeg fi mu toll nii ñëpp moom na ñuy teg.
Mais quand même Wally bu absenté woon un an ci game bi sax, yaakaar naa ne bu ñëwee sax.
Non, dafa réer, dafa réer fi mu toll nii.
Ah?
Dafa réer, réer na ci carte gi.
Kon da ngaa jàpp ne que sortie bi ñu def ne Wally day arrêté amul.
Way kenn moomu ko. Man li ma la wax rek loolu demee, way daal kenn moomu ko. Waaw.
Mais carrière Wally moom jeexul.
Ah, yow loolu wax ju yàqu la. Wally day way jusqu'à la mer.
Ayca, balaa ñuy jeexal itam, léegi yaa ngi koy wax ne yoon yaakaar naa ne kenn moomu ko. Ba tax na dafa mel ne yat bi daloon na sa kaw sa diggante ki nga xamante te ne moom mooy nu mu tuddati sax sa waa ji.
Waaw.
Délégué Amar, coow li bëri woon na ba ngeen tere ji fi nga xamante ne moom mooy police.
Ndeysaan, waaw, loolu erreur la woon rek. Délégué ndeysaan dem na ba ci biir ndeysaan mu xam ne ñun ñaar ay mbokk nan, xam nga. Donc erreur la woon rek tamit, dafa juum, xam nga, man tamit damaa juum. Waaw, parce que tamit lu mu bon bon kii di Cheikh Amar kilifaam la. Donc lu mën a xew moom ay soxnaam bu ñuy xuloo wala ñuy xiiroo ngaay waru cee dugg, loolu yoonam nekku ci. Rawatina man gisuma ci benn problème te seen diggante ñoom, parce que man du ma wax ci benn kilifa dara nii sa soxna wala say doom. Kon moom dafa juum te reconnaître na dafa juum. Man mi tamit damaa juumoon rek, dem nañ ba ci biir xam ne ay mbokk nan. Donc fi mu toll nii daal ñoo ngi ànd, ku xam na ne ku laal délégué laal ma, ku laal délégué laal ko, loolu la demee.
Ah, alhamdulilah.
Àdduna amul solo.
Ayca, mais sëñ Bada, yow seetlu nañ ne que cas yu mel noonu bëri na lum lay dal saa su nekk, da ngay dugg ci dossier yoo xam ne yoon da ciy am wàll. Ndax jotul tamit nga def recul tuuti pour moytu lu ni mel?
Waaw, mën a tooñ rek, damaa mën a tooñ rek, loolu la de. Waaw, tooñ kan moom du gëj police moom. Waaw, loolu la.
Ayca, balaa ñuy jeexal itam, sëñ Bada, gis nañ polémique bi nga xamante ne am na ci série bu bees bi nga xamante ne Evenprod ñoo ko taxawal, muy Bété Bété. Macha Allah, Soumboulou Bathily kor Ablaye Diop Khass, ñu gis ko mu joué ci rôle bu ama am solo rek. Waaye dafa am benn séquence boo xamante ne gis nañ ko ci épisode 1 bi, bi mu ko tourné ak léegi, mu indi polémique bu bëree bëree bëri. Sëñ Bada, naka nga ko jàngatee?
Ni ma ko jàngatee, lan la wax?
Fi muy wax ne que tëgg genre daal di ci teg benn saaga, ñu bëri jàpp ne dafa saaga askan wala li mu wax dafa ñaaw.
Léegi Ablaye Diop Khass moom lan la?
Sëriñ.
Non, lan la, ban ethnie la, ban race la bokk?
Ah, xaw ma ko deman. Xaw ma ko de.
Diop Xaas du géer de, dafa rax de.
Ah.
Waaw. Diop Xaas du géer, dafa rax de. Kon moom mënta xas kenn. Loolu waxu reewande la rek, mais mënta xas kenn. Na dem lijjanti lan Diop Xaas fu mu bokk, lan la, ban ethnie la.
Ah.
Na la ko wax ba rek, bu la ko waxee rek ma tontu ci.
Mais ndax nekkul ñu ko ñenn ñi waxee ne rôle bu muy joué la rek?
Bu dee rôle bi muy joué, lu ci mën a xew daal, waxi reewande la, te ñoom ñëpp a reew nga wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp a yabaate.
Ñoom ñëpp.
Ñi koy joué, caméraman beeg, technicien beeg, bindkat beeg, ñoom ñëpp ñoo yabaate. Ñoom ñëpp dañ leen waroon a teg, yóbbu leen jam ñaajo, taalal seen noonu. Loolu mooy dëgg, parce que dañoo saaga askan lëm te mën nañoo indi yee fitna ci réew mi. Waaw, ndax lii mën na yee fitna, waaw.
Kon daal yow, par rapport ak ñi nga xamante ne kon gisee nañ ko ne que liggéeyam la doon def, rôle la woon, gisee woo ko, amoo xalaat boobu noonu?
Déedéet, parce que bëgg buzz ak bëgg fii ak bëgg nit ñi bàyyi la xel jaru ko, ndax yow da nga xewoon, mais da nga xewi, da ngay gëm Yàlla. Xewi day am.
Mais def na comeback bu doy waar.
Mais boo bëggee non.
Fi mu ne dafa ñëw rek yëngal géem bi.
Xewu kaña la, loolu du xew bu rafet, xewu kaña la. Foo romb ñu ne cim, comme man ni ma xewee nii rek, xewu kaña laa xew. Xew bi ma xew neexuma, dem bu ma sañoon damay changé, comprendre nga? Loolu day am. Man sax maa ngi bëgg a changé fi mu toll nii, waaw.
Mais bi mbir yi amee, ndax jéem nga jokkoo ak Ablaye Diop Khass? Peut-être am ngeen yenn relation yi daal di koy rek. Même Ah, yëgoo ko woon.
Non, yow yaa ma ko wax sax. Man daanaka yëg, waaw, yëgu ma Déedéet.
D'accord.
Sànq laa ko yëg, waaw.
Mais série boobu nag war nga koo mën a yëg, ndax fi mu ne mi ngi yëngal réew mi de.
Non, loolu du ma ko seetaan.
Ah.
Déedéet, lu bon kay du ma ko seetaan. Maradi boobu moom mën naa wax lu bon, waaw, mais du ma seetaan lu bon, du ma def lu bon.
Ayca, am na solo. Kooku mooy sëñ Bada. Nee naa leen moom mooy le mara du peuple, comme ni mu koy waxee.
Jërëjëf. xéwal.
Mbégte rek la ñuy am ak contentement saa su ne buñ jàkkaarloo ak moom.
Jërëjëf, xéwal, Rafet na waa, jërëjëf, di kontaan ci yéen, di kontaan ci Sénégalais yi, di wax ne balaa le 2 avril, incha Allah rabbi, Yàlla na xam fu Sénégal di taxawee.
Dañ koy bàyyi mu tàggoo rek.
Kii di Macky Sall abal ñu, parce que jeexal na, ñun sonn nañ ci moom, wax dëgg Yàlla. Loolu rek laay jeexalee.
Jërë ngeen jëf.
Ñëpp di métti.